Dama voyagé daaw jéeg benn voyage boo xam ne benn président moom ma invité woon, dañoo niroo tur, ñu koy wax Mamoun Abdul Qayyum bu Maldives. Waaye la ma gën a neex mooy dañu toog gannaaw bu ma recevoir bureau, mu invité ma reer këram, ñu toog di waxtaan. Mu ne ma man daal am na benn waay daal man war nga koo xam yaakaar naa. Ma ne ko kan la? Mu ne ma Ibrahim lañ ko wax, Ibrahim Mahmoud. Ma ne ko Ibrahim Mahmoud ban? Mu ne ma waa xaaral, attends. Daal dugg ci chambre am, génne ma loowu cassette vidéo yoo xam ne ñu ngi ci def photo Ibrahim. Mu ne ma mu bii. Ma ne ko kii mooy Ibrahim Mahmoud Diop, Sénégalais la, moo doon secrétaire particulier buy ànd ak Cheikh Ibrahima. Mu ne ma kii daal l'islam amuñ ku mel ni kii en tant que chef d'État. En tant que chef d'État mu ne ma kii te docteur la, moom Azhar la jàngee ba génn. Mu ne ma l'islam amuñ ku mel ni kii. Mu ne ma man moom kasetam yëpp lay seetaan, conférence yi muy def Maroc yëpp maa ngi koy am, mais bu ma mënoon a am sax yi muy def Sénégal ma am ko. Ma ne ko nag waaye yi muy def Sénégal yi ci ëpp langue nationale la koy def. Mu ne ma xanaa am na ay taalif ak yooyu? Ma ne ko waaw, am na ay taalif, bu Yàlla dogalee daal dañ ci danañ la ci yónnee.